والذين اتخذوا مسجدا ضرارا وكفرا وتفريقا.
Da ngeen di julli guddi te fekk nit ñi dañoo nelaw, bàyyi ba nit ñépp nelaw, digg guddi nga daal di jóg def sa ay rakkaa. Nee na yii de bu ngeen ko defee, muy tasaare nuyoo, waaye léeg-léeg aw ñam, jokk ak mbokk, di julli guddi fekk nit ñi dañoo nelaw, nee na lii boo ko defee da nga dugg aljana. Beneen a ngi nii boo xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam day wane jokk ak mbokk solo soo xam ne am na ko. Yonent bi daa wax ne képp koo xam ne bëgg nga Yàlla yaatal sa wërsëg, nit ki bu fekkee daa bëgg Yàlla sunu borom yaatal wërsëgam, waaye Yàlla guddal aw fanam, nee na na jokk ak mbokk. Képp kuy jokk ak mbokk, Yàlla sunu borom dafay yaatal sa wërsëg. Wërsëg nag tekkiwul xaalis bu bari boo xam ne moom ngay am, tekkiwul kër yu rafet yooyu am, tekkiwul oto yu rafet yooyu am, waaye sutura si nga xam ne moom la la suñu borom di defal ba loo bëgg a dunde ci àdduna, loola mën na laa jàppandi. Yonent bi nee na jokk ak mbokk day waral Yàlla yaatal sa wërsëg, waaye it day waral Yàlla yokk saw fan. Léeg-léeg nit ki mën nañ wax ne ah, bis sàngam, ci at sàngam, ci waxtu sàngam la war a faatu, waaye jokk gi mu jokk ak mbokk tax Yàlla suñ boroom yokkal ko aw fanam. Yamhu llahu ma yasaau wa yusbit wala wa yuthabbit. Waaye it ak digale la boo xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam digal nañu ko ñu war koo def. Beneen bi ci tege mooy mbokk boo xam ne daa aju ci mbokkoog lislaam, ki nga xam ne da ngeen a bokk nekk ay jullit. Yàlla suñu boroom nee na mboolem jullit ñëpp ay mbokk lañ ak fu ñu mën di nekk, ki nekk Sénégal ak ki nekk Mali, ki nekk Mauritanie, ki nekk ci réewu asiatique ya, wala mu nekk Europe wala États-Unis, fu fi ab jullit di man di nekk rek ak ki nekk Sénégal, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na yéen ñëpp ay mbokk ngeen, doonte seen ay làkk mën naa wuute, doonte seen ay melokaanu yaram mën naa wuute, waaye yéen ñëpp ay mbokk ngeen. Te mooy innamal muminuuna ixwa. Innama lu Yàlla tënk la, mooy jullit ñëpp ak fu ñu mën di nekk ay mbokk la ñuy doon. Innamal muminuuna ixwa, jullit ñëpp ay mbokk lañ. Daal di wax ne fa aslihu bayna aqawaykum, mooy mbokk googu na ngeen ko yéwénal ci kàddu, ci wax, di wax lu rafet jëme ci sa mbokkam jullit, waaye di ko dimbale, waaye di ko seeti. Wattaqullaha laallakum turhamun. Yàlla ne nag na ngeen ma ragal. Ragal gi mooy lan? Mooy li la Yàlla digal ci ak mbokk, loola na nga ko def, te nee na loola boo ko defee da nga am yërmaane suñu borom, laallakum turhamun. Te ñun ñëpp yërmaane Yàlla la ñu soxla. Beneen bi suñ boroom di ñu wax ci mbokkook lislaam, di wax ne mbokkale gi ma leen mbokkatle ci turu lislaam, Yàlla nee na loolu xéewal gu ma leen defal la. Wadkuru nicmatallahi alaykum iz kuntum aadaa fa allafa bayna qulubikum. Waaye waxat feneen ne wa'tasimu bi xablillahi jamian wala tafarraqu, na ngeen mooy ci buum ak Yàlla gi yéen ñépp, te mooy alquran, te bu leen tàqatlikoo. Daal di waxaat feneen ne inna Allaha yuhibbu alladina yuqaatiluuna fi sabilihi saffan ka annahum bunyaanun marsuus. Yàlla day bëgg na ñi nga xam ne ñooy jullit ñi, rawatina ñi nga xam ne ñooy xeex ci aw yoonam, di taxawal ak mbaax, di tere ak mbon, ñooñu ñu nekk benn sàppe, ñu mel ni ki benn tabax wala benn mur boo xam ne noonu birig yi di jàppaloo. Nee na noonu laa bëgg yéen jullit ñi ngeen man ngeen mel. Waxaat feneen ci alquran ci mbokkoog lislaam googu ne wa anna haadihi ummatukum ummatan waxida wa ana rabbukum fattaquun wala faabudun. Yéen de benn communauté ngeen, benn mbooloo ngeen, benn xeet ngeen, yéen a war a bokk ay bëgg-bëgg, bokk ay jubluwaay, benn borom ngeen am, te mooy man Yàlla, na ngeen ma ragal te na ngeen ma jaam. Jullit jullitay mbokkam, bu mu ko tooñ, bu mu ko seetaan, bu mu ko tooñ, bu mu ko seetaan. Daal di wax ne képp koo xam ne da ngaa suturaal sa mbokk jullit, Yàlla suñu borom dana la suturaal ëllëg bis penc. Waaye képp koo xam ne da ngaa fekk sa mbokk jullit mu am njàqare, daa soxla dépense wala daa soxla lu mu fajoo, loola amu ko, nga jël sa alal dimbale ko ci njàqare loolu, dindil nga ko ko, nee na Yàlla suñu borom dana la dindil ay njàqare ke njàqare yi bis penc. Waaye nee na képp koo xam ne da ngaa nekk ci aajoy sa mbokk jullit, Yàlla suñu borom dana nekk ci sa aajo, dana nekk ci sa soxla.
Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxaat ne jullit ak moroomu jullitam nañu war a mel, dañoo war a mel ni ki benn tabax. Noonu birig yi di jàppaloo, noonu ñuy rabbatloo, wala baaraam yi ni muy rabbatloo, nee na jullit ak moroomu jullitam noonu la ñu war a mel ci ak bennoo. Waaye yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxaat ci mbokkoog lislaam ne kenn ci yéen ak gëm Yàlla munta mat lu dul la mu bëggal boppam. Te kenn ku nekk ci ñun la nga bëggal sa bopp mooy lu baax, nga bëggal ko sa mbokkam jullit. La nga bañal sa bopp, te la nga bañal sa bopp mooy ab safaan, loola nga bañal ko sa mbokkam jullit. Kon gëm Yàlla mënul mat mukk lu dul li nga bëggal sa bopp ci lu baax da nga ko bëggal sa mbokkam jullit, li nga bañal sa bopp ci ab safaan, loola nga bañal ko sa mbokkam jullit. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxaat ne: innama masalu lmuminina fi tawaddihim wa taraxumihim wa taatufihim. Nee na jullit ñi ni ñu war a mel ci seen yërmande, yërëmante ci seen biir, waaye bëggante ci seen biir, soppante ci seen biir, nee na dañoo war a mel ni ki benn yaram boo xam ne, nee na bu ci benn cër tawatee, yaram bi yépp daf koy yëgandoo. Ndax nit ki bu fekkee boppam day metti, nekkul ne bopp bi rek moo koy yëg, cër ya ca des dañu naan suñu yoon nekku ci, waaye yaram bi yépp ñoom ñoo koy yëgandoo. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na lu dal benn jullit ci ab safaan wala ci natt wala ci musiba, yéen mboolem jullit ñi da ngeen ko war a bokk ak moom, yëgandoo ko ak moom. Jullit boobu fu mu mën di nekk nag, ngeen yëgandoo ko ak moom, bokkandoo ko ak moom. Benn bindkat ci Murabbil Ajyaal nee na bari na lool lu mu daan laajte seen ay xibaar ak di leen ñaanal, te ñooñu sori nañ ko lool. Kon loola dafa doon yëg ne kon li suñ Boroom wax ne jullit ñépp ak fu ñu mën di nekk ay mbokk lañ, waaye lu metti ab jullit daf laa war a metti, luy kontaanloo ab jullit daf laa war a kontaanloo ci lu baax. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxaat ne jullit ak mbokkam jullitam juróomi àq dox na ci seen diggante. Juróomi àq yi kenn ku nekk ci ñun yoreel nga ko sa mbokk jullit. Ba ca jiitu nee na mooy raddu salaam, mooy bu la waxee assalaamu aleykum nga ne ko wa aleykum salaam. Bu la nuyoo nga delloo ko am nuyoo, rawatina nga defal ko ko ca ndaka gën na mu gën a rafete. Beneen bi nee na mooy tashmiitul aatish. Mooy lan? Mooy bu tissalee, nit ki bu tissalee daa war a wax alhamdulillah, waaye yow mi den nag moom di mbokk jullitam nga ne ko yarhamukallah. Loolu àq la joo xam ne dafa dox suñu diggante. Beneen bi mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ijaabatu daawa, bu amee ak céet wala mu am ngénte mu woola ne la ah man kat damaa am xew sàngam, loola nga dox ak sa tànk dem wuy ji ko. Boo amee loo ko mën a ndawtale baax na, boo ko amul it nga dem rek teewal ko. Bu fekkee am nga ngant ba munoo teew, nga jël sa téléphone woo ko, ndokkeel ko ca loola. Loolu dafa am solo. Beneen bi mooy nee na bu faatoo wala mu faatule, nga dem toppi néew ba, nga dem bokk ca ña koy rob, bokk ca ña koy ñaanal. Boo ko munut nga jël sa téléphone daal koy woo, daal koy massaw. Beneen bi nee na mooy lan? Mooy iyaadatul marid, mooy bu wéradee nga dem seeti ko, bu feebaree nga dem seeti ko. Rawatina ci jàkka yi ni jullee. Jàkka yi li tax ñu di ci jullee jullit mbooloo mooy dañoo bëgg jullit ñi di nemmi konte jullit ñi nekk benn. Waaye bu dutoon looloo kenn ku nekk mën ngaa toog sa kër di julli. Loolu moo waral imaam ji nekk ci jàkka ji moom mboolem ñi nga xam ne dañuy jullee ci jàkka ji war na leen a xàmmee, xam leen. War naa fexe ba sax kenn ku ci nekk mu xam fan la dëkkee, nga xam ne bu toogoon tey ñaari fan gisul diw sàngam ci jàkka ji, mu laajte lan mooy ngantam, mu jaral ko sax mu dem këram seeti ko. Bu aajewoo ndimbal ju nu war a jëmale ci moom, mu woowaa jàkka ji ne leen diw sàngam kat, wala kat daa am mbokk moo xamante ni si nangam ak nangam, ñu dajale suñuy alal dem dimbale kooka. Waaye bu fekkee kii julli si ci jàkka ji bu ñëwee bu ñëw kenn yëgalu ko saw yaram, bu boobaa mbokkoog lislaam nekkatul foofa, mbokkoog lislaam nekkatul foofa. Kon ay nit loolu dañ ko war a sàmm seen diggante, muy mbokkoog lislaam boobu. Loolu moo waraloon sëñ bu mag bi doon na wax ne fala tuaadu man raaytum faahu yuxriju laa ilaha illa allahu. Képp ku ngeen gis gimiñam di génne baatab laa ilaha illa allah, sëñ Tuubaa nee na kooku bu leen ko def am noonu. Kuy wax laa ilaha illa allah rek, nee na kooku bu leen ko def am noonu.
Wa ahbibil mumina lil imaani wal tubghidil kaafira lil kufraani. Jullit bi da nga koy bëgg ngir ak gëm Yàllaam, donte daf laa tooñ. Yéefar bi nga bañ ko ngir ak weddi Yàllaam, donte daf laa jox alal ju baree bari. Waaye doon na wax ne it tiijaan bi, xaadir bi, chazalit bi, fekk jamono ji mu ñëwee daa fekk kenn ku ci nekk di wax ne sama wird moo gën beneen wird, sama sëriñ moo gën sëriñ bu dul moom. Mu ne fa kullu wirdin yuridul murida li hadratillahi walan yahida, sawaun intama ila aljilani aw intama li Ahmad Tijani aw li siwahuma min al aqtaabi, is kulluhum qat'an ala sawaabi, fa kulluhum yad'u almuridina ila taati rabbil arshi haysuma jala. Bana mu jeex, nee na bépp wird boo xam ne ki nam ma jëm ci Yàlla jàpp na ko, moo xam xaadir la, moo xam tiijaan la, ñu koy askanele ci Abdul Qadir Jilaani wala Cheikh Ahmad Tijaani, nee na loola bu ca jàppee te sellal ko, mën na koo àggale ci Yàlla, ndax ñoom ñépp ci lu baax la ñu nekkoon, ñoom ñépp ci lu baax la ñu nekkoon. Kon sëñ bu mag bi moom, li ñuy tuddee ay wuute, diw sàngam nangam la, kii nangam la, am ci ñoo xam ne àgg nañ ba ci sax dañu naan ku nekkul li ma nekk, donte ab jullit nga, man sama doom du ma la ko may. Am lu ñu àgg foofu. Loola du lislaam, loola ak parpar loola, te yonent bi nee na képp kuy parparloo bokkoo ci man sama xeet, man yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Loolu moo waraloon sëñ bu mag bi doon na waxaat ne al muminuuna li ixwatun wal muminaatu li aqawaatun wa xayaati xasanaat. Nee na jullit ñu góor ñi samay mbokk lañ, jullit ñu jigéen ñi samay mbokk lañ, te sama dund man Sëriñ Tuubaa lépp aw yiw la, lu baax la. Kon moom mbokkoo na ñépp. Doon na wax ne it moom sëriñ bu mag bi daan ne képp ku ma tooñ jéggal naa la, te li ma yéene ñi ànd ak man loolu laa yéene ñu àndut ak man, te képp ku ma tooñ man Sëriñ Tuubaa du ma la ñaanal Yàlla, du ma la ñaan Yàlla, mooy du ma la ñaanal ab safaan, du ma la ñaanal lu bon. Loolu moo waral mbokkoog lislaam googu, bu ñu seetloo ci réew mi, kilifa yi fi nekkoon doon nañ ko jëmmal bu baax a baax. Sëriñ Tuubaa, ñun ñëpp xam nañ ne Cheikh Omar Foutiyou Tall moo ko jiitu jamono, donte bi mu ganee àdduna booba manees naa wax ne fekk na fi Cheikh Omar Foutiyou, waaye teewut bi mu ñëwee, xoolal seede yi mu seedeel Cheikh Omar Foutiyou Tall, nitu Yàlla bu mag boobu, lan la wax? Daf ne: wa kaana sha'nuhu ka qawli Omara man bittuqaa wal ilmi qad ta'azzara. Booba da doon wax ci wàllu julli ak toroxlu ci julli ak teewlu ci julli, waaye mu ne maa ngi jël misaal, jël tegtal ci waxu Cheikh Omar Foutiyou Tall mi nga xam ne bu fekkoon ragal Yàlla ak xam-xam ab yëre la, ñu ne Cheikh Omar Foutiyou Tall moom moo amee yëre boobu. Xoolal seede bi mu ko seedeel. Am na téere bu ñu tuddee Ar-Rimaax. Ar-Rimaax téere Cheikh Omar Foutiyou Tall. Bu ma juumul, ku ñuy wax Sëriñ Maxtar Penda Si, di waajuru Sëriñ Malick Basin Si, moom moo joxoon téere boobu Sëriñ Touba, Ar-Rimaax. Bi mu jëlee Ar-Rimaax, Ar-Rimaax Cheikh Omar Fouti moo ko bind. Boo demee mook Jawahirul Maani moom la ñu boole, daa bokk ci téere yi gën a mag ci delluwaay ci a tariqa tijaaniya, moom ak Jawahirul Maani bi nga xam ne Xaliyu Xarrazi moo ko bind, tuxale ko ci Cheikh ci ay waxam, Cheikh Ahmada Tijaani. Sëriñ Tuubaa bi mu amee téere boobu di téere bi Rimaax, lan la wax? Daf ne: man sarrahu naylu asrarin ida nadara fala yufaarix rimaaxa cheikhina Omara. Nee na képp koo xam ne da ngaa bëgg am ay mbóot, nee na bul tàqalikoog téere bii di téere bi Rimaax bi nga xam ne sunu sëriñ di Cheikh Omar Fuuti yu moo ko bind. Beneen bi ci tege mooy ci mbokkoo googu ci lislaam, bu nu jëlee Seydi Al Hadji Malick Sy mi nga xam ne mbokk la ci Sëriñ Tuubaa ci wàllu askan, jël na ab téere, am ñu ne Mawaahibul Laduniya la, daat koy jox Serigne Touba addiyal ko ko, daat cay boole wax yi. Wax yi may wax, Seydi Al Hadji Malick moo ko wax jëmale ko ci Serigne Touba. Boo demee ci Minanul Baaxil Qadim bu Serigne Basiiru, da nga ko fa fekk. Lan la wax? Mu ne: hadiyatun mujibu hajtilaabu mahabbatin ya ayyuha alxubaabu, adaama rabbuna lana xabla alwisal wa kaffana charra alladi aada wasal. Yow Serigne Touba, addiye jii ma lay jox, li ko waral mooy damaa bëgg ak cofeel am ci suñu diggante, te cofeel googu Yàlla nañu ko Yàlla saxalal, waaye képp koo xam ne mooy dox ngir yàq diggante boobu ak cofeel googu, kooku Yàlla nañu ko Yàlla fegal.
Serigne Touba bi mu jotee ci téere boobu, ndax mag ñi li gënoon a sell ci ñoom, gënoon a am solo ci ñoom mooy téere, rawatina bu fekkee alquran la. Moom sëriñ bu mag bi loo ko daan jox danaan tegal nga le ba mu des alquran. Lan la ko Serigne Touba tontu? Ba tey Serigne Bassirou indi na ko ci Minan, daf ne: jazaakumu xayral jazal wahaabu wa fi safal widaadi la tartaabu fa kayfa la wal mustafa al mujaabu imamuna wal qitla la nahaabu. Mu ne ko: yow Seydi Alxaaji Malick, yal na la Yàlla suñ borom fay ci lii nga def. Fi ni jeexale foofu mooy Cheikh Abdoulaye Niass ba nekk ca Kaolack, di waajuru Baye Niass ak Cheikh Al Khalifa Niass. Serigne Touba dafa jël tafsirul Jalaalayni jox ko, jaare ko ci ku ñuy wax Serigne Massamba Sène. Ba mu demee ci moom, ndax jamono yooyu téere dafa jafe woon, te tafsirul Jalaalayni muy Jalaaluddin ar-Rumi ak Mahalli mooy bi gënoon a fés ci bi ñuy sukkandikoo ci réew mi. Ba mu ca jotee, lan la wax? Daf koo tagg ci xasida gu am solo gu yaatu, bokk na ca bay lam wax, daf ne: huwa aljalalaani tafsirun li mansibikum misbaaxu ilmin ka daw i subhi lammaahi. Yow de Serigne Touba, téere bi nga ma jox di Jalaalaani di alquran, manees naa wax ne yow Serigne Touba yaay jëmmal téere bi, ndax yow jëmmi alquran juy dox nga. Kon mbokk yi, loolu ab tënk la ci mbokkoo gi nga xam ne mbokkoo gu am solo la goo xam ne doxoon na ci seen diggante. Waaye benn bi may daanee la rek mooy Serigne Saalix Mbakke, yàlla na Yàlla yërëm. Kenn ci kilifay association islamique yi fi nekk daa seede bi mu génnee àdduna, mu ne: ñun dey suñu mbooloo yii, te mbooloo yooyu kenn ku nekk xam na ne am na ñu cay askanoo ñoo xam ne léeg-léeg dañuy yëkkati kaddu yu ñaaw di ko teg ci kilifa yi, ñoo xam ne dañuy woote woo askanoo foofu boog laa wax. Waaye bi ñu waxee Serigne Saalix, fekk am na benn ministre bu nekkoon ci jamono yooyu, daal di sàkku ci Serigne Saalix, daan ne ko: mbooloo yi dama leen a bëgg a tas. Serigne Saalix lan la ko wax? Daf ne ko: sàllaaw day ñooñe ci sama njaboot la ñu bokk. Mooy comme que ay jullit lañ rek, ñooñe ci sama njaboot la ñu bokk. Kon mbokk yi, lii moo doon kaddu yi. Incha allahu am na lu baree bari lu ci des. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
والذين اتخذوا مسجدا ضرارا وكفرا وتفريقا.